Bis bu nekk ngeen gën a comprendre ñi leen di gouverner nan la ñu leen téye. Jamono ji baykat yi mënta jaay seen gerte, jamono ji seeni ay njaboot nekk ci kaso yi, jamono ji nga xam ni lépp dëgër, jamono ji ñuy waajal ay élection, lépp nekk au sérieux, jamono jooju ñi leen jiite ñu ngi noos, ñenn ñi ñu ngi pàccoo. Bu ngeen seetee xew-xew yi am ci 31 décembre, nga xam ni kilifa yi dañ leen a fàtte complètement, génne seen xel ci seen njaboot yi nekk ci kaso yi, bàyyi wuñu xel itam baykat yi nga xam mënuñu jaay seen ay gerte, bàyyi wuñu xel marché bu metti bi. Dëgg-dëgg Sénégal nga xam ni xaalis meng la def, nit ñi dund ci ak ndóol, lépp yokk, lépp metti, liggéeykatu justice yi nekk ci grève. Jamono jooju ñu ngi noos, waxoon naa ko démb. Mais li ci gën a doy waar mooy jamono ji ñuy noos te ñépp xam ni gox-goxaat yi, askan wa fa dëkk boot baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi, nekk te ñoom seen intérêt bopp dong leen yëkkati. Quotidien yépp xëy bind ni njiitu réew mi dafa gàtte maire yi. Ñan ñooy maire yi? Mooy ñi nga xam ni askan wi dañu leen a tànn pour ñu doon seen ay serviteurs. Mooy ñi nga xam ni dañu ni dañuy taxaw temm indi ay développement ci seen ay diiwaan. Mooy ñi ni askan wi fal leen ma pour ma nekk seen ay mbindaan. Maire yooyu tey ñooy xëccoo ay privilège ci jamono yi élection jigesee, kenn ku nekk di ut place bu baax ak ay kàddu yu dige yooyu xaar ñu digle ko, yow tam nga dige. Lan mooy maire? Est-ce que maire bi am na sañ-sañu tey la aw askanam ndax propre intérêt am? Ñu jox leen nu ngeen foogul woon ci wàllu prestige, ngeen am passeport diplomatique, ngeen am xaalis, ngeen am indemnité. Alors jamono jooju vulgarisateur sax mënoo ko tabax sa commune, taabal ji ñuy jaay buy sax mënoo ko tabax sa commune, du benn réalisation boo def sa commune, taaloo fa lampe, gasoo fa forage, tabaxoo fa bérébu fajukaay, amuloo saw askan njëriñ. Boole ci citoyen yi nga xam ni dañu amal seen askan njëriñ, ku ci taxaw nga bëgg a jàppe wujj ci wàllu politique. Ok, yéen a ngi sonn di souffrir, xam ne Sénégal doxul te neexul. Jamono jooju gars yi ñoo ngi pàccoo, ku tibb ku ne sa gémmiñ nga jëmee, ñuy xëccoo di profito. Maa ngi dégg sax ki jiite seen association bi di Association des maires du Sénégal di expliquer nit ñi utilité bi nga xam ni ab maire am na ko, ba di ko méngaat la sax akub député ci wàllu kantan ak doole. Maanaam kon kenn ku ne yaa ngi wane sa existence ak ñàkk gi nga mënta ñàkk ci askan wi pour mën a gagner ay bénéfices yoo xam ni day defar dong sa toogaay. Amul benn yoon boo dégg ci seeni ay dialogue, seeni ay waxtaan, ñu wax wareef yi nga xam ni moo tegu ci kaw maire bi, mu taxawee ko ni ay réalisation ci diiwaanam. Fullaalu ñu seeni aw askan, faale wuñu leen. Te bu élection jige see, kenn ku nekk wàcc ci marché yi, sol ay dàll ci rax, toog ci taabal yi di tànn géej gi ak jën, di yëy ay gerte caaf tey macc buy, di jënd bisaab bu ñu soxlawul. Alors tey bu ñu faloo, kenn ku nekk soppi nga sa bopp buur. Maire yoo xam ni amuñu benn vision lu dul def ay lotissement ak jaay suuf. Maire yoo xam ni saa boo déggee ñu wax ay partenariat, dañu ko négocier ci ak ay étranger, ñëw ñu bàkkale leen suufu askan wi te kenn du wax. Complot ci ak administration bi, ñu noggutu askan wi ba kenn du def benn manifestation, donte dañoo nangu sa suufu bàyyi. Loolu ba kañ? Bàyyi leen seen intérêt personnel yi ngeen di jiite ci genn palu mandat wu 5 ans bu ñu leen fal, ngeen foog ni dafay continuer naan ay statut. Loo koy doyee? Xanaa waxoon ne askan wi da nga bëgg a nekk ci seen service ngir défendre leen, ngir xeexal leen, ngir génn leen ci ndóol, ngir fexe ñu yokk ci wàllu développement. Seet leen Yàlla ci fi ngeen nekk. Moo xam maire, moo xam député, moo xam beneen conseil wala ministre, ba ci ñépp ñu nekk ci nguur gi, bàyyi leen xel ci pacte bi dox seen diggante ak askan wi. Ameel ngeen leen àq ndax wàccuwantewu leen ak li leen war. Nit ñi dañu sonn lool te xam ngeen ne dëkk bi doxul. Doo leen ci jéem a indi solution, ngeen di gën a jee defaraat seen toogaay, di jéem a yokk seen ay privilège. Ku foog ni nag dañu lay bàyyi nga continuer ci benn takkatel ndomba tànk bi nga am, di def lu la neex, di fowe li nga xam ni mooy suñu honneur, suñu dignité, suñu am-am, suñu moomeel, tu te trompes lourdement. Lu wér te wóor moo di ni daañu leen def face face boo xam ni saa bu élection jotee daañu xam ana kan moo gën ci suñu askan.